Damay faral di wax ne luy tolloog 2 semaine rek wax naa ko benn taalibe Tijaan fële ca New York, fekk lu ñu am lu ñu doon waxtaane ba àgg ko. Ma ne ko suyuxu tasawuf, akaabirul awliyaa yooyu, seeni wax nanga ciy teey. Léeg-léeg ñu wax wax joo xam ne ki gëstoom xóotul, jàngul tasawuf, day wax ne kii daa bëgg a wax ne wérdam bi moo gën a foor alquran wala moo gën a foor, fekk moom ak déggam moo xam. Xam nga ki nga xam ne dangaa ñëw ci moom doonu taalibeem, gis na moom lu mu nale ci géeju alquran ak sunna jox la ko, nga di ko jëfandikoo ci diir bu gàtt, dana la defar ba nga bàyyi lépp lu yàllay tere, mel ni jullit dëgg dëgg war a mel, mu jox la ko. Su boobaa soo àggee foofu, bis boo doon jàng 100 kaamil tamit, aaya alquran yépp dañ lay tagg ak di la ñaanal Yàlla. Kooku yoon mu la jaaral moo gën ngay jàng kaamil bi te aaya joo toll aaya ji di la rëbb di la ñaan Yàlla. Gaa ñooñu seeni wax ku ko xamul na nga ci teey, rawatina li ñuy wax lépp amu ci dara lu dajj benn àtteb sharia, amu ci dara luy dàq benn àtteb sharia. La ñuy wax seeni jagle bopp lay doon, te boo gëstoo lu bari da nga gis fu mu tàbbee ci ay alquran wala ci benn hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala lenn ci xayaatu sahaba wala xayaatu taabiin ila axiri ila axiri yi.